Subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, digle lu baax ak tereb safaan lu màgg-màgg la ci diine. Bokk na ci li tax Yàlla yónni yonente yi, yabal leen ci doomu aadama yi. Tax moo taxit ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu yeyoo doon ñu gën. Borom bi nee na nekk ngeen di xeet bi gën ci xeet yi Yàlla génne ko ci nit, ndax da ngeen di digle lu baax di tere safaan. Kon lu ama am solo la ci mépp mbooloo moo xam ne ay jullit lañ, mu am ci seen biir ñuy digle lu baax di tere safaan. Farata la Yàlla gàll ci loosu jaam. Ñi ko war a taxawee, buñ ko taxawee am ci tuyaaba, waaye buñ ko sàgganee ci lu dul ngànt am ci mbugali suñu borom. Suñu borom wax na ci Alxuraan ne na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëm ci lu baax, mooy dañuy digle lu baax, waaye dañuy tere ab safaan. Wax ne ñooñee nag ñooy ñuy texe. Kon mbooloo mu ne war na am ci seen biir ay diglekat lu baax, terekat safaan. Doomu aadama yi Yàlla leen a bind, bari ci ñoom ñoo xam ne seytaan leen man, seen bakkan leen man, ñuy def lu dul noona. Ñu waru si leen seetaan, bàyyi leen ñuy boy, bu ëllëgee ñuy loru. Sayyiduna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nee na aayaa ngi nii ci Alxuraan, benn xutbaam la ko wax ne nit ñi dañ koy firee noo xam ne du noonu. Suñ borom waxee ne yéen nit ñi taqoo leen ak seen bopp, maanaam fexe leen ba lijjanti seen mbiri bopp. Su ko defee ku sànku it du leen wàññi dara bu fekkee ne yéen tegu ngeen ci yoon. Ñenn ñi dañ ko doon firee rek ne fexeel ba tegu ci yoon, ña ca des bu ci sa yoon nekk. Mu ne leen du loolu de, aaya ji firiwut loolu. Daal di wax ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne amul ñenn nit ñoo xam ne dañuy def aw ñaawteef te am ca seen biir ñoo xam ne mën nañoo wax wala ñu def ba ñaawteef wa dañ te defuñ ko, xanaa seetaan leen bàyyi leen ñuy def leen neex, lu dul ne Yàlla dana matale mbugal moo xam ne bu dikkee ña doon def ak ñi deful ñëpp lay laal. Beneen xadis yi bi salaam wax ne waat naa ci Yàlla ne da ngeen digle lu baax tere safaan, wala boog Yàlla dana xiir, dana jël ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu leen def lu leen neex, di leen mbugal, di leen noggutu, di yàq seen alal, di yàq seen lépp. Bu ko defee ñi baax ci yéen di ñaan, waaye Yàlla du nangu ñaan, ndax da ngeen a bàyyi farata ju ngeen waxtoon bàyyi, muy di digle lu baax te tere safaan. Bàyyi digle lu baax ak tere safaan, mbokk yi, dana waral rëbbum Yàlla. Ni mu dale woon yahuud yi laanatullaahi alayhim, suñu borom nee na banu Israël ñi nga xam ne Yàlla day na rëbb ci làmmiñu yonent Yàlla Daawud ak yonent Yàlla Isa, ndax dañ doon mooy Yàlla di jalgate te daawuñ tereente ay safaan. Nit day ne ci seen biir di def ab safaan, ñu leen seetaan, kenn du wax dara, ba tax Yàlla rëbbu leen. Kon rëbbum Yàlla mën naa dal bu ñu waree digle lu baax def te defuñ ko, wala ñu war a tere safaan defuñ ko. Kon lu am solo la ñu war a bàyyi xel ni jamono ju nekk, béréb bu nekk war naa am ay nit ñuy taxaw ci li war a am di am, waaye li wër te am bañ a am. Li ci mat a bàyyi xel rek mooy daa am ay sart, am ay teggin yoo xam ne war nañ caa tënku bu ñu bëggee mu dëppoog diine te liñ ci seen mën ko ca am. Bokk na ci sart yooyu, saa bu ñuy tere ab safaan, safaan bi na doon loo xam ne ñépp xam nañ ne ab safaan diine moo ne lii baaxut. Bu diine xasee wax ne lii baaxut nag, waxi keneen du jàppale baaxut, lu baaxut rek. Loola la mooy munkar. Lu diine xas di wax ne baaxut wala su ko def rek munkar la. Loolu bokk na ci. Ñaareel bay ne doon loo xam ne ki koy def da koo nëbbutu, nëbbutuwut, da koo fésal, daa ne ci bitti, nëbbul kenn li muy def. Ndax ñaawteef ñaawteef la, waaye njéeméer lu ñaawteef it geneen ñaawteef la, te mën naa war ñi xamul dara ak gone yi di ca roy te fekk waruñ ca roy. Loolu moo tax ñu bëgg loolu bu amee rek ñi war a jóg jóg ngir fanq loola. Waaye su doonee loo xam ne xëy na ak gut ci doon lu munkar, xëy na rek mën naa bañ a gën, waaye du munkar, kon nag du jar yenn taxawaay yi. Waaye bu dee loo xam ne it ki koy def moom xam na ne lii muy def safaan la, waaye ma nga tëju ci ab ruqam di ko def, boolewu ca kenn, kooku nañ ko bàyyi Yàlla mi nga xam ne moo ko bind, te bu ko neexee mën na koo weer, te bu ko weerul fii ci àdduna, bu yemal xaamee ba ñëpp teew, doomu aadama yi njëkkoon a bind ñu mujj, Yàlla wuññi awraam ci kanam ñëpp lay gën a mel. Kooku it bu jàppee ne ma nga rew rewut, waaye Liñ santaane mooy ki nga xam ne day def ñaawteef di ko fésal. Sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu wax na ci téereem ne bokk na ci sarti tere ab safaan na doon loo xam ne daa fés, ki koy def làqutuwut, ci bit la koy def. Waaye nee na buñ yëddu nit ñi, buñ leen di yërndu, bu ñuy foxtandiku seen xet ba xam ñi ngi def ab safaan wala déet, buñ gëstu it lañ denc ci seen biir kër, wala ñu denc ko ci seeni jaayukaay, wala ñu denc ko ci seen jiba, wala sax ñu ngëpp ko ci seen loxo. Kii def ñaawteef daal xam ne li ñaawteef la mu làq ko mbindeef Yàlla yi, nañ ko bàyyi Yàlla mi nga xam ne dara du làqu fi moom. Bis dana ñëw ñu tuub ko, wala boog bu faatoo faatuwaale ko, bu ëllëgee danañ ko Yàlla toroxal ko, bu ko suturaalul toroxal ko ci kanam jaam ñëpp, te boobaa lay gën a mel. Kon ñu bàyyi xel baax a baax ne dañoo war a tere ab safaan, waaye nañ ci bàyyi xel nag sart yi war a àndal ngir mu dëppoog diine. Mbokk yi, nañu farlu lool ci yitte jooju, kenn ku ne ci noonu na ci taxaw, kenn ku ne nam ko manee, ndax Ibrahima daa waxoon ne ku ci gis munkar na ko dindi, ci wax ba mu dañ, jëf ba mu dañ, mbaa wax ba mu dañ, mbaa nga fas ko ci soxal mu naqaree la nga bañ. Loolu nag ku ne ci noonu war na koo def, waaye tàmbalee ko ci sa njaboot. Tey bu sëriñ bi ne ñaawteef yi lislaam bi bañ kenn def ci dëkk bi, kenn ku ne ci noonu sa biir kër yaa war a jàppale sëriñ bi tàmbalee ko sa njaboot, ndax mbooleem ñi def ñaawteef ci mbedd mi jàpp naa ne ci ay kër lañ bàyyi ko, te kër ga am na kilifa, kilifa kër ga nga xam ne am na sas ci ndigalul sëriñ boobu mu fexe ba waa këram moom buñ bokk ci ñey def ay safaan. Kenn ku kër nag jaboote la la war ci ñoom nga di ko def, da nga xam ña cay def lu jag ak lu jagul, nga fexe ba taxaw ci moom dañ. Bu kër yëpp defoon rek mbedd mi dana set, ñiñ dénk liggéey yu mel noonu danañ mën a noppalu. Waaye bàyyi xel baax a baax ne sharia moo ko santaane, santuñu ko ñun ñëpp, ndax sunu borom moo digle ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla na ngeen fexe ba fegal seen bopp ak seenu njaboot sawar, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawar. Sa njaboot nag ni nga koy fegale sawara mooy teg ko ci yoon, bu nekkee ci lu dul noonu nga fexe ba mu jóg ci, bañ a faatuwaale di dund ci munkar. Su ko defee bu ëllëgee Yàlla mën ko yërëm mu tàbbi aljana, fekk yow saw sas ci moom war wàcc na. Waaye sàggane sa njaboot, seetaan ko muy defi munkar di ko nëbbu ba faatu, yóbbaale ñaawteefoo ci kanam sunu borom, lu ne mën na ko ca fekk, te boobaa mën nga caa bañ a mucc, ndax sunu borom dalaa digaloon te defoo ndigal. Yàlla na Yàlla boole dimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Ahmad al amin mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Fa inna li hadihi almuhimmati ayuha alixwatu almuminuuna shurutan wa aadaaba yajibu taqayudu biha, wa min hadihi shurut an yakuna almunkaru zahiran maaluman la xilaafa fi inkaarihi, wa alayhi fala yajuusu tajassusu ala annaasi walbaxthu amma yuxfuunahu bismi hadihi almuhimma. Fa inna alabd alxadima radiyallahu anhu yaqul: wa jaa aydan shartu kawni almunkari fi zahirin min duni tajsiisin duri wala istiraaqi samci wa istinshaaqi raihatin ka ficli di nifaaqi, wa lam yajuz baxthun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa, bal kullu daa kaana xaraaman munia. Fajtahidu ayuha alixwatu almuminuuna fi hadihi almuhimmati aljalila, kullun xasaba taaqatihi wa dimna xuduudi imkaanaatihi, waltakun albidaayatu bil ahli wal awlaad, li anna fi dalika wiqaayatan lahum wa hiya matlabun sharciyyun muakkad, kama annahu min alaamaati alihtimaam wa huwa min alturuqi almuusilati ila Allahi taala. Wa tadakkaru annahum wadaa'iu lillahi taala fi aydikum wa taxta amaanatikum, fala tudayicuuha fa tadiicu maaha. Allahuma ijcalna haadiina muhtadiina gayra daalliina wala mudillin, xarban li aadaika wa silman li awliyaik. Nuxibbu bi xubbika man ataaka min xalqik wa nucaadi bi cadawatika man xaalafaka min xalqik. Allahuma hada adduaa wa alayka alijaaba wa hada aljahdu wa alayka altuklaan, wala xawla wala quwwata illa billahi alali alazim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta altawaabu arrahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamii almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi, innahu huwa alghafuru rahim.